Xeex bi avantage kan la?
Mais kan bi xeex bi avantage mu dala, mais du avantage ki kee jàpp ba dëgër doo ko xeex ko war, ndax ndaama la te daa gëj si géew.
Xeex bi.
Mais kii corps à corps ko war, parce que ndaama kenn du ko song, poids lourd kenn du ko fekk, ndax poids lourd saa yoo ko fekk see da koy arrangé, mais saa yoo ko jegee da koy xatal.
Mais moo ci nekkul koo xam ne ni tey dafa tardé ci lamb, heure bi waru doon fekk mu dépassé fii mu nekk.
Non, mooy yoon, parce que daa am un peu de retard. Retard bi mooy taw combat yi, parce que jox nañ ko Mame Balla mu daw, déggaat naa ko beneen combat mu daw. Mais boo yàggee daw, bu yàggee promoteur da la fay bàyyi te doo am benn problème. Mais mu ca jàppale lay jooy, mais confirmé na du yoon.
Mais ñaari mbër yi nga xam ne ni gëj nañ ci public bi.
Ñaari mbër yi.
Ñaari mbër yi nga xam ne tey jii moom mooy Modou ak kii, waaw, grand combat bi.
Mooy grand combat bi. Non, moom laa la wax, dama ne mu ca xam nga gëjëwu fi noonu.
Ñoom ñaar ñoom gëj nañ ci géew bi.
Mu ca bëri na ren daan daam seet day confirmé si.
Waaw, Double Moteur gëj na ñëw.
Mais këleem Double Moteur daa am benn retard bu ndaw bu muy war a reprendre.
Waaw, waaw,
Léegi bu koy reprendre day xool xale bu gën a tàng mu jël ko, bu confirmé ñu bàyyi ko mu dem.
ñu wane boppam.
Jërëjëf. Confirmé moom mu dellu ginnaaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Mais tey maa nga TFM.
Ah.
Ngoon maa nga TFM.
Kay kay.
Waaw, dañ koo xamal ni moom champion la, ndax ñàkkul dara ci làmb, am na lépp. Moom nag gëm ni daa war a doon roi des arènes, ndax kuy contact ak ñoom général bu Malika, général daa daan ku nekk ci làmb.
Dama koy seetaan kontaan.
Barki Seydina Mohamed, mu doon jàmbaar nag, ma xam ne ñàkkul dara ci bëre, mën na lépp lu ñuy wax ci bëre, mën na song, mën na résister, pardon, mën na song, mën na résister. Boo ko jëlee xam na lu mu war a def, bu la jëlee xam na lu mu war a def. Kon kooku loo koy conseillé muy xale, da nga naan ko teyal, ndax mbër mi jàpp na ni moo ko ëpp doole, te kii foo maigre la. Boo ko xoolee jëmm ji ak kattan gi ëpp na fuuf. Comprendre nga, ndax xale yi dañuy liggéey. Vraiment li ko conseillé loolu la bëre, dañoo dem na ko teyal, yàgg-yàgg day ñëw, ndax jàpp na ni moo la ëpp doole.
Mais sa diggante ak moom damay dégg des fois koy conseillé nag foofu dugg na wax sa baaxaay sa diggante ak moom lan la?
Non non, barki Seydi, non, sama rakk ju baax la, ku gën ci man la. Man dañaa xoolal, dañ maa tëj fii regroupement, dañ maa tëj fii arène nationale regroupement, ma nekk fi regroupement. Mais keroog open press am lu ma ñëwul, sama bopp bi da doon métti. Gars yi téema fii, mais nee naa leen ak lu mënti xew làmb ja, ku ma nar a tee maa ngi moom dañuy jàppante. Tey bëre simple daa am ku nekk di ma woo, may leen ba fatuma.
Waaw, sa rakk xewle muy sa xarit,
Tey sama rakk xewle, te sama rakk bu xewle lépp lu ma jàppoon dama koy bàyyi, daf maa yëg, jox ma cër, respecté ma, bëgg li muy def. Vraiment du ma def lu dul soutenir ko, di ñaan Yàlla ndam yi continuer. Ñun suñu xol sedd na.
Ma laaj ko mu ne ma duma laaj kenn, waaye ku ma lamb boole xale boo xamante ne est-ce que tëll buñ ma ko joxee ma bëre
Waaw, na ko gars yi jox ay moromam, nañ ko fay ci kase yu baax yi, loolu lañ koy ñaanal.
comme loolu nga bëgg comme ñan?
Bëri na, xam nga tey boo tooyee di ko sital ay adversaire am nag, dañ koy teel a waajal, te xale la te daa nekk ci yoon. Ñi mu war a bëreel ñun xam nañ ko, ñu ngi ciy bàyyi xel, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla lafal cat, loolu rek lañ koy ñaanal.
Mais keneen fan yii xale yi nee nañ cee da ngaa bàyyi lamb di topp mbapat yi, ñi naan cee daa ragal, waaye gars yi nee nañ ragal.
Waaw, maa ngi sam bopp. Waaw, non non.
Voilà. Grand Iba.
Boy Diop, nuyu naa la.
Lépp jàmm.
Mais dafa mel ne da nga kontaan.
Non, damaa kontaan, damaa bég.
Lan moo la kontaan loo?
Damaa bég, damaa bég.
Waaw, lan moo la bégloo?
Tey dañoo defaat lañ defoon le 19 passé, dañoo ñëwaat def suñu frère, suñu xarit Bouba.
Waaw. Aha. Dëgg la.
Durée na ful bu toll nii, Yàlla mooy ko ndam, dañuy kontaan ndax ñun doomu dëkk bi lañ, doomu Yëmbal lañ.
Dëgg la.
Muusu Yëmbal sax bu jugee dañuy jug ànd ak moom.
Aha. Dëgg la.
Kon tey suñu ndaw la, suñu xarit, suñu am di jàmm, Yàlla mooy na ko ndam, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom xeeb dooli.
Dëgg la.
Te instant il est temps Yëmbal tey làmb quoi, jot na quoi, parce que xale yi màgg nañ, xale yi màgg nañ.
Waaw. Aha. Dëgg la.
Suñu grand général Malika jiite nañu, respecté nañ, jox nañu cër.
Aha. Aha.
Armée noonu, ah Bulldozer noonu, booy Malika, ñeneen ak ñeneen, ay xaadim kara ñëpp.
Aha. Dëgg la.
Kon tey dañuy gën a góorgóorlu.
Kon xanaa làmb jaa ngi waa Yëmbal ñoo teel loxo làmb ji.
Incha Allah rabbi dañ koy téye, incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Incha Allah. Mais dégg nañu information que ne jël nga avance ki nga xam ne mooy Fallou Ndiaye.
Joxe seen Doudou Sané ngeen seen côté gorille.
Waaw,
Sérieusement, raison boobu noonu lan faa
mais raison boobu mu ngi dépendre ci manager am ak ay staffam. Mais ku ne xam na ne ñaari club saa bu amee ñu ne ñaari poule de quatre la, ku génn fee ku génn fee, moom la ñuy boole final. Mais boo demee final ne bëre woo rek, yaa quelque chose. Tey contrat yi la ñuy war di xoolaat, ndax ku ne xam na ne làmb daa metti, te làmb final tamit day metti. Am na adversaire yoo xam ne kenn du préparé seen làmb ay weccat, moyen bu bëri ngay am mun leen a préparé, ndax dañoo yaatu ginnaaw. Xëy na loolu lay xalaat moo tax mu ne. Mais Caatu Yaraax ak ragal nekkul ci moom. Doudou Sané tamit jàmbaar la, mais nañ leen négocier rek, xam ni xool lu jaadu ñu defal leen ko ñu mën a bëree. Ndax yaakaar naa Caatu Yaraax ni mu waxee, ku ko woo ci négocier ak moom, am loo ko fay wala yokk kaseem, yaakaar naa dina bëre quoi.
Yaa ngi ko bëgg a génnee ci làmb rek. Ah, yow da ko bëgg a génnee ci làmb moo tax nga koy kii.
Non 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 non, Caatu Yaraax mënut a génn ci làmb, daa bokk ci làmb.
Ah, nee na papaam da koo tere woon làmb, kon du bëri
Waaw, moom laa wax, ñun ñëpp dañ ñoo tere làmb. Man mii dañ maa tere làmb ba sonn.
Ba ñuy dem làmb dañoo dem ba ñàkk pexe, samay parents soog maa bàyyi, ndax léegi la làmb neex. Bu njëkk ba mbapat doo xëy journée te déggoo jam nañ ci nit wala gaañ ko ci wala gaañ nañ ci nit am déet. Kon tey bu ñu demee ba tollu fii ci làmb, dañoo dem ba xam ne lii suñu amour la, bëgg nañ ko, gëm nañ ko, am fulla ak fayda, ñu bàyyi ñu suñu continuer.
Mais ku la joxoon Doudou Sané woo la pour nga bëre le 28, pare nga?
Non, ñooñu ñu ngi ci kalaaf, mënu maa wax ci ñoom.
Non mais déet, ku la woowoon laax le 28 ne la nga ñëw bëre.
Non, instant mënuñu maa woo, ñu ngi ci kalaaf. Bul yëngal yamb yi,
Ngeen la.
bul yëngal yamb yi.
Mais tey ku la woowoon ne la dañoo bëgg nga bëre Doudou Sané pour sauver kii bi.
Waaw, moo tax ma ne la yow Fatma Dia, bul yëngal yamb yi. Maag Doudou Sané xamante nañ, bëréwuñu benn yoon, bëréwuñu ñaari yoon, bëri nañ ay combat yu bëri.
Waaw.
Moo tax ma ne la bul yëngal yamb yi, ñoom dañoo nekk ci contrat, ñaanal leen jàmm, ñu génn seen contrat ak jàmm.
Yaay. Ah, d'accord.
Man ku ma làmb booleel, maa ngi fi pour làmb.
Léegi fi may jeexalee moom ak yow mooy fan yi gis nga li nga xamante ne mooy ci Reug Reug entre Franc, ñu gis ni Eumeu Sène Franc gis nga communication, nan nga gisee combat yooyu? Ñu gis ne chaque jour yéen ñi nga xam te yéenay espoir yi may ñaan seen mag chance, ñu gis di ngeen di ñaane chance ñu bari seen mag dañ leen di xaw a recadré, loolu nan nga ko gisee?
Waaw. Waaw, mais loolu mettiwul. Xam nga souvent nag ñenn ñi ñooy diisal yenn yi rek. Fii Reug Reug wax na fi lu nekk mbër, te teewul mu ngi bëreeg ay magam, di bëreeg ay moromam. Kon tey Franc daa toll ci war a bëreeg ñenn ñi, moo tax muy communiquer ñenn ñi. Man Franc du ma ko considérer nit ku réew wala nit ku xamadi, ndax musuma koo fekk fu muy manqué de respect nit. Des fois sax mën naa koy fekk ci làmb di ko ruubee, te da nga koy ruubee ba sonn, bu tàngaleeg yow, bu ci jeexee, bu ci paree, pare na ci. Comprendre nga? Kon tey bu génnee am nu mu communiquer ci Eumeu Sène, Eumeu Sène moo war a am benn matière bi rek, xam ni booy bi da koo bëgg a yëngal, te li mu bëggoon ci ñoom am na ko. Wax na gars yi jaxasoo yëngu, ku nekk wax. Loolooy làmb. Làmb daa soxla ku nekk di raayante, di neexalante. Fii ñi fi xëy di raayante ci làmb yëpp bëriwuñu.
Kon ñaan kon Franc li mu def nii yoon la ñaan.
Li mu def yoonu làmb la, ndax c'est normal mu jéem a xool Eumeu Sène lu koy merloo, mu laal ko, Eumeu Sène jéem a siisu. Mais nag ci biir staff bi ñenn ñi ñoo dul comprendre. Mais Franc ba léegi dépassé wu ko, dana ko doo champion du Sénégal, xaw ma doo champion d'Afrique.
Doo champion d'Afrique.
Comprendre nga? Tey bu ko nee doo champion d'Afrique, fekk champion d'Afrique la, amul problème.
D'accord.
Tey moom Franc doon na champion d'Afrique, teewul fi mu nekk ci làmb mu ngi fa ba léegi. Li mu war a def mu ngi koy def ak ñeneen ak ñeneen. Am na ñu ko gën a doon champion d'Afrique tey, xëy na moom sax fi mu toll tollu ñu fa woon. Reug Reug nga ngi nii champion d'Afrique la, musul communiquer kenn ci loolu noonu. Comprendre nga? Kon moom tey ji jàpp na ni pour mu chercher Eumeu Sène jot ko rek, foo amul laal ko ci point yooyu, ndax xam nañ ñooñu ay tôt tard, à tout moment wala lu làmb di dox, xaw ma tey la, xaw ma suba, làmb mën na leen a boole.
Il faut enchaîner tout ça. Mais le fait que les Eumeu Sène ne moom du bëre ak moom ndax staffam
Non, am na ci plein droit. Ñun gis nañ fi Eumeu Sène ak Balla Gaye ak ñoom Sa Thiès. Eumeu Sène toogoon na fi ne famille Balla Gaye dootu ci bëre kenn ndax mer, mais après ba affaire yi jeexee day xam ne loolu yëpp sport la, ndax ñaari mbër buñ bëreewul wala buñ bëree ba pare da nga naan ñi ay mbokk la, ñi ay famille lañ. Ndax fan yi maa ngi gis Caatu Yaraax benn vidéo ak Caatu Yoof, ñu ànd di communiquer, di kaf, di foo di rek.
waaw démb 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 loolu
Waaw, xaw ma kañ la woon, mais gis naa leen ñu ànd, te ñaar ñooñu bëri nañ fi dóorante ba làmb ji jeex, kenn ki di dàq ci morom bi, te après anamu nekkuñu di àndaat.
Aha.
Kon yooyu ak làmb ñoo ànd. Buñ ko génnee ci làmb, sport la. Boo suivre sport international, ay boxe ak ay MMA, bu ñuy def signature dañuy xeex, dóorante, saagante, te après du mujj fenn. Loolu yëpp pour jaay seen làmb la rek.
Léegi retour Balla Gaye, nan nga gisee Balla Gaye lay jeex?
Balla Gaye waaw, nice, ñëw na, ñaaxul di xam na li ko war, demoon na uti ji ko, gisaguñ ko mu simeeku, mais ñëw na daal. Di leen ñaanal jàmm rek.
Noo gisee état?
Waaw, jaa waaw waaw, bu ko ragal jaa ngeen jëf,
Baax yow dama ñëw ñu waxtaanaat aca doom day.
Ndeysaan Papis.
merci.
Ok général.
C'est bon, nice.